Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun amaami kun xalfi kun wasati wa fi yamini simali yaa rajaay kuni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm bu ànd ak xéewal ak sutura ci barke yonent bi. Ñi nga xam ne abonné guñ ci chaîne bi, maa ngi leen di ñaan abonné ci chaîne bi, ndax chaîne bu am solo la ci wàllum jàngale di jëm ci wàllum xam-xam. Bu ko defee tey dañuy indi ci benn yoon boo xam ne bu am solo la ci doomu aadama yi nga xam ne li ci baree bari dañ naan la rab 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 rab, te li ci baree baree bari ñu ci bari xëy na xam nañ ko, waaye ñu ci bari xëy na réere nañ ko mbir. Waaw, ndax gis nga rab, ñenn ñi nga naan rab mooy jinne, waaye rab ak jinne dañ koy compréhension, maanaam bokkul. Maanaam nga ne kéwal ne bëy, loolu mooy différence su rab ak jinne, kon wute nañ. Waaw, koo xam ne nag day jaaxase diggante rab ak jinne, rab ak jinne comme bëy la ak kéwal, noonu lañu mel, kon ñoom ñaar wute nañ. Beneen ba ci topp muy ku rab jàpp. Dama naan man damay faral di wax naan képp koo xam ne ci àdduna, képp koo xam ne cat jàpp la, munoo fexe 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 ba rab jàpp la. Ndax xanaa xamoo ne cat moom mooy war waayu jinne ngir mun a dugg ci nit. Ndax nit ki saa bu boo xam ne cat jàpp ko, munul fexe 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 ba rab mun ci moom dara. Nit bu ko cat jàpp, liggéey munul ci moom dara, cat munul ci moom dara, dara munul ci moom dara. Kon cat mooy yoon bi nga xam ne moom mooy yoon wi nga xam ne ci la rab mën a jaar ngir dugg doomu aadama bi. Waaye bu fekkee ne nag danga bëgg a faju ci wàllum cat, boo leen xoolee vidéo yi ci suuf dugaloon naa ko, wala bu la neexee bu fekkee ne gisoo ko, dangay dem YouTube nga bind Basmala TV def officiel, mu indi la vidéo yi. Am na ci vidéo yu am solo yu ma fa def ci li jëm ci wàllum cat. Waaye boo xoolee ci chaîne TikTok bi tamit am na ci lu ma ci def ci wàllum luy dindi cat. Liy dindi cat, bu la neexee mun ngaa wut juróom-ñaari ndoxu géej, astaghfirullah, juróom-ñaari ndoxu teen ak benn ndoxu géej. Xanaa xamoon ne juróom-ñaari ndoxu teen yii ak benn ndoxu géej, man mën naa cee xam nit ki ndax liggéey moo ko jàpp wala rab moo ko jàpp ci lii ma leen wax nii. Waaye dama leen ci jox beneen yoon, du bokk ak lee may wax. Juróom-ñaari ndoxu teen ngay wut ak benn ndoxu géej, nga boole ko ak kii bi nu mu tudd, sungufu xay, nga koy boole xay. Waaw, sungufu xay, xay benn sunguf la boo xam ne sunguf bu am solo la. Waaw, moom ngay wut boole ko ak moom, nga sangoo ko ci guddi nag lañ koy sangoo, minuit ba 1 heure ba 3 heures baax na. Waaye fu fajar jotee bu ko sangu, ngay bàyyiwaat ba bis bi jàll ba guddi gi, minuit ba 4 heures daal baax na. Waaye nag fu ñu xasee noddu fajar moom bu ko def, ndax du la jëriñ incha allah. Boo ko xasee def benn yoon, suñu borom danga yëg sa yaram ne am na ci loo xam ne nekkoon na ci te dañ na ci. Mooy loo xam ne lu am solo, loo xam ne doomu aadama yëpp rek mën nañ koy jëfandikoo ci incha allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di la ñaan ngeen gën di abonné rek incha allah.